Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, mbokki Djiffer TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen wax ne leen tey nag ñëw nañ ci seen première émission ki ñu doon seet. Yéen a koy seet, ñu koy seet, ñun ñëpp ñu àndandoo di ko seet, mais yaakaar naa tey xëy na am na ko ñu gis. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Sëñ Matar, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la? Présenté wul Sénégal ak waa àdduna.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare. Waaw, di wax ni man la Mandiaye Diagne. Ñu gën ma xam ci Baye Ngogne. Waaw.
Baye Ngogne, nit ñi ñu ngi lay wër saa su nekk di laajte kan mooy Baye Ngogne ak Baye Ngogne ci lan la nekk ak lu waral turu Baye Ngogne bi. Loolu rek laa bëgg nga brefal ma ko ci lu gaaw, kan mooy Baye Ngogne ak lu waral turu Baye Ngogne.
Waaw, Baye Ngogne benn taalibe la rek bu nekk ci dëkk bi, nekk ci fi ñuy wax benn baraag, di fa bay waaram ci aar. Donc gëm benn affaire muy théâtre, nekk ci nag à 100%, voilà.
Théâtre boobu nga gëm di nekk ci à 100%, fan nga ko doore ak ci nan nga tàmbalee ak lan moo la def artiste?
Yaa ngi laaj lu garaaw nag. Théâtre maa ngi doore ci benn troupe bu ñuy wax Xale yi benn baraag en 1996.
96, boobu xale bu ndaw laa.
Waaw, donc depuis boobu ba léegi nag ñu ngi ci ba léegi di jàng. Voilà.
Tey lan la théâtre defal? Ndax tey depuis 96 yaa ngi ci, tey xëy na li tax nga ñëw émission ki ñu doon seet tey, maanaam nit ñi ñu ngi lay seet di laajte kan mooy Baye Ngogne, fan nga nekkoon ak lan la la théâtre jot a defal ak lan nga ci dund yow loo xamante ni lu positif la ak lu négatif.
Théâtre defal na ma lu bari, parce que théâtre yóbbu na sama tur foo xam ne àgguma fa woon. Théâtre defal na ma loo xam ne théâtre dong ma ko defal, mayu ma xaalis nag, théâtre mayu ma xaalis, waaye may na ma nit ñi. Théâtre may na ma ay bunt yu bari yoo xam ne su ma ko fëggee dinañ ko ubbi ndax théâtre. Bëgg-bëgg la boo xam ne daf ma dab, ma bëgg ko. Waaye bi ma ko bëggee bay def théâtre, dama jógaat nag dem defi ay formation.
Ci comme kan ak kan?
Def naa formation ci, comment dirais, Matar Diouf. Defal na ma formation. Xaadim Seen.
Xaadim Seen Bili.
Bili defal na ma formation. Ma koy sant sama xarit bi nag, Tan Bombe, bu baax, ndax ba mu mettee moo ne ma kaay dem defi formation.
Ñu ngi koy nuyu au passage.
Donc Yóbbu ma centre culturel Blaise Senghor ci gars yi ñu defal ma formation. Voilà.
Tey yan artistes yu mag yoo xamante ni mën nga ma citer ne ma yow tey bokk nga ak ñoom plateau wala joué nga ak ñoom, kan ak kan lay doon?
Bari na. Ndaanaan yi ngay dégg ci réew mi yëpp bokk na ak ñoom plateau. Parce que jamono ji ñu tembe tembe, ji ñu toll tembe, kan moo fi nekk théâtre?
Jamono ji ñu toll nii dañuy wax ñoom Saneex, ñoom Ñanku, ñeneen ñeneen.
Saneex bokk na ak moom plateau, bokk na maa Ñanku Faramaaren bi plateau. Donc c'est ça, kon daanaka nee nañ ñooñu ñoo fi ne. Yaa ngi comprendre? Abdoulahad Ndiaye Tan Bombe bokk nañ plateau, def nañ koor gi. Ba ci nouvelle génération bi, xale yi nga xam ne actuellement nii ñooy toj, samay doom lañu, classe ak Malick Coumba gi, samay doom lañu instant yi ñoom ñëpp.
Ñu koy nuyu bu baax.
Ñu ngi ciy bay. Incha Allah dina baax. Waa actuellement nii nag ñu ngi ci tournée yi. Donc bu njëkk daawuñu def ay tournée, mais instant bi nii commencé nañ def ay tournée yoo xam ne ay tournée yoo xam ne ci région yi la. Donc maa ngi ci benn tournée boo xam ne bu ñu tabaskee ba pare la. Ma koy defee nag sama dëkk.
Sa dëkk yow?
Waaw, muy Gasaan. Nga xam ne fa laa defee sama lépp. Donc fa laa war a commencé bu ñu tabaskee ba pare, le 22 ak le 23, incha Allah rabbi. Donc ay spectacle daana fa am. Ñoom saa neex daanañ fa ñëw. Ak ñeneen ak ñeneen. Waaye xam nga ñun jolof jolof dañuy sot.
Dañoo bëgg seen mbokk.
Dañoo bëgg seen mbokk. Moo tax ren ñu ne bàyyi kuy wàlliwaan ku nekk sa dëkk dafa tëggul. Waaw, Baye Ngooñ moo fay pressé.
Ak waa kër Baye Ngoñ yëpp. Ñoom Malick Kumba, ñoom Alassane. Comprendre nga? Ñoom Xeer. Groupe bu Baye Ngoñ yëpp ñoo fay présent, ñoo fay pressé. Am na ay invité surprise yu fa am nag. Am na tamit ay artistes yoo xam ne invité naa leen te incha Allah bi dinañ ñëw ci programme bi.
Ku ci mel ni kan ak kan?
Ku ci mel ni Maysa Thiam, invité naa ko, dina ñëw.
VIP sañse.
Jean Michel dina ñëw incha Allah rabbi. Ñanko dina ñëw. Ndaayaan dina ñëw incha Allah rabbi ak Ardo. Dama maa ngi leen koy wax fii nag tey. Xam nga guichet fermé. Moom laay def Gassane.
Waaw, ndax kuy wàlliyaan ku nekk sa dëkk dafa tëggul, te daanaka bu ay doomi Gasaan wootee jël doomu Gasaan indi ko seen dëkk, bis boobu war naa nekk bis boo xamante ni ñëpp ko war a waajal, surtout ñi nga xam ne dañoo nekk ci li nga xam ne moo wër Gasaan, ñu ñëw ndax dinañ fa gis spectacle bu neex. Ñu ciy woowaa àdduna yëpp di leen wax ne leen seen doom a koy def, doomi dëkk bi ñoo koy def, ñi ci woo ñëpp. Baye Ngoñ, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la wax ne la émission bi ci yow lañ ko tàmbalee te bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye technicien baa ngi may wax ne ma heure bi jot na. Lan ngay tàggatoo?
Matar, émission bi ci mën nga ko commencé. Mais émission bi dina wuteeg yeneen émission yi fi jaar. Yaa ngi wax lu garaaw may garaaw, waaye mais may xamalaat gars yi rek ne nag Djifa TV day ànd ak Baye Ngoñ ci spectacle bi.
Ah, dinaa ci ñëw, loolu kay ñoo koy couvrir.
Ñoom ñooy couvrir événement bi. Beneen chute bu fa ñëw ku dul Djifa TV doo dugg, loolu leer na. Djifa TV jënd nañ spectacle.
Maa yor micro central.
Jënd nañ spectacle bi. Xaalis bu bari lañ ko jëndee nag. Beneen chute bu ñëw pour couvrir événement bi, ñàkk nga.
Ci ginnaaw ngay taxaw.
Ci ginnaaw ngay taxawee ci mayal la. Léegi ngeen naa nga bëgg ma mayal la.
Damaa bëgg nga may ñu lu neex, ñëpp kontaan ñu.
C'est que Gassane dafa am benn affaire bu fa xewoon bu garaaw a garaaw.
Ci Gasaan la xewoon.
Ci Gasaan googu ñu jëm.
Ndax mooy lan?
Dafa am benn xale bu jigéen. Xale bi Ndew la tudd. Ndew, at mu jot Ndew day jur.
Ah, Ndew moom mën naa jur.
Dafa doy waar. Paa yi affaire bi naqari leen, xamatuñ lu ñuy def. Paa yi woo ko réunion ca digg dëkk ba, taaj ko. Comme temps bi jeex na, xaaral ma tënk ko. Bi ñu taajee Ndaw, ne ko nag Ndew, dañoo am lu ñu naqari ndax mënuñu at mu jot ak doom. Ndew, lan moo xew? Ndew jékke-jékke rek jooy. Waaye ni ko di nga wax de, mu ne leen dinaa wax, waaye dëkk boo xam ne koo gantu mu mer, nu may def ba duma jur. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.